Muy limaale boppam, mun leen: man Diomaye du 2024, man 1993 lan ma wan, jàngal ma, xamal ma, yey ma, ni ma bul def lii ak lii ak lii, moytul lii ak lii, del sàmm kàddu nangam sangam. Donc moom limaale ne boppam ni leen ba may am 13 ans, 13 at, lan ma récupéré, dugal ma fu ñuy dugal góor Yàlla, jàngal ma, xamal ma, wan ma, ñaax ma, jox ma doole, ba pare ni ma ngalawaay bul ñaaw ci àdduna mukk, defal ni ñii ñu lim. Mooy bi fi tubaab bi duggee, colonialisme dugg fi, impérialisme dugg fi, colonisation dugg fi, ña xeexoon taxaw di composé, mooy ku ne indi touche am ba réew mi toll fi mu toll. Moom 93 lañ ko ko wax, 93 lañ ko ko jox, 93 lañ ko gàdduloo loolu noonu, ni ko yow it fexeel ba na nga roy ci ñee, ba bu ëllëgee boo màggee bul bokk ci ñi ñuy xas. Ba mu koy wax ma ngay ree, mi ngi naan indirectement ñii xamuñu ma sax. Donc du 2021 le Sénégal am révolution, waxu Diomaye la, du samay wax. Du 2024 le Sénégal doon Sénégal. Bu dul woon ñii ma lim ak ñii ñu ma jàngal man, ñun duñ ko fekkee ba koy jariñoo. Moom li mu bëgg a jàngale mooy balaa nga naan naam ne fa. Du tey Sénégal, du 2021, du 2019 Sénégal, du 2024 de. Dafa am ñu tax ñun ñu fekke ko ba donn ko indirectement, communiqué na ak ñoom, wax leen ki mu doon ak fi mu jóge. Ba pare ni leen bu leen jàpp ni yéen Pastef, waxu Diomaye, que Sénégal se résume à vous. Bu leen jàpp ni yéenay révolutionnaire yi, yéenay guide bi, yéenay maître bi, yéen a ko porté, yéen a tax réew mi yegg si mu yegg si. Bu leen jàpp ni yéen kese ay patriote. Lim naa bi fi ñoom Kado Mosco duggee, ña joxante, ña jaayante ak ñoom. Lim naa Lat Joor, lim naa Serigne Touba, lim naa keneen ak keneen ak keneen, lim naa Aline Sitoé Diatta, lim naa Ñëmbat Mbooj. Donc du yéen, sans yéen réew mi day dem, après yéen réew mi day dem. Ngeen bokk mu dem, ngeen bañ a bokk mu ngeen day dem. Yéen day mel ni weñ ci béjjënu nag. Su nag bi defee nii, day jàpp ni moom weñ bi moo ko yëngal.
Léegi yow loolu da nga cee ànd?
Loolu xalaatam la moom, xalaatu Diomaye laa doon résumé. Analyse discours bi mu def. Loolu la doon faire comprendre à Pastef pour wan ni leen la vie continue, la vie était là, le Sénégal était bien avant là, avant vous, et le Sénégal sera là après vous. Ba pare ni leen man Diomaye, yéen ñi ko jàpp 2021, 2024, man 93 laa ko doon.
Noo déggee loolu mu wax?
Que mi ngi ci rupture, que bu dee protocole am na, tu da ngeen bëgg ma def li ngeen bëgg ma def ko coûte que coûte dans l'immédiat, parce que waxtaan bi dafa am ñeneen ñun ko séqandoo woon, ñooñu ci lañ bokk. Soo bëggee ma boole la ci, boole leen ci. Soo bëggul nga xuntu yow kase. Man xuloowuma, parce que danoo signé ak ñii, signé ak ñii. Lu tax ñii ni par force ñii dañuy génn, bokkuñu. Chef la, maay le gardien de la constitution, ñëpp laa fi nekkal. Ñii dama àndoon ak ñoom ba falu, duma leen bàyyi. Bu fekkoon waruñoo ànd ak ñoom, bu fekkoon dañ leen waroon dàq, waruñoo woon ànd. Lu tax ñu nangu ànd ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, c'est parce que période boobu noonu soxla woon nañ leen woon, te ñoom it indi nañ. Bu nu bàyyi ba falu ni ñoom dañ leen di dàq, loolu yu fu baadoola la. Man séeréer laa, du ma def loolu. Soo mënee nga jàpp, soo mënul nga bàyyi ma sàmm leen, sàmm sama kàddu.
Ok. Moom Moomu nee nga gardien de la Waaw, léegi gardien de la révolution nee na la dafa am lu jiitu woon démb laataa tey di egsi.
Jàngat boobu la ci am. constitution.
Et tamit yow jàpp nga ne Arona, acte yi Diomaye posé nii à l'endroit de Ousmane Sonko logique na?
Moom nee na leen commencé wu ma 2001, 2021.
Mais bu ñu nee Diomaye Sonko tax, s'il est aujourd'hui gardien de la Constitution, c'est parce que il y a un gardien de la révolution et cette révolution l'a porté tey au pouvoir. Tu es d'accord avec moi?
Nee na leen inde ankay ankay, je suis tellement d'accord.
Waaw. Mais comment est-ce qu'aujourd'hui tu es gardien de la Constitution, on a comme l'impression que tu oublies le gardien de la révolution qui, à travers la révolution, t'a porté tey jii nii À préserver aujourd'hui la constitution.
Mais nee na leen Nee na leen indirectement.
Waaw.
Pexe sottiwul, waaye bu pexe sotti woon du ma ko doon, parce que nekk ma woon premier sur la liste, nekk ma woon deuxième sur la liste, du récépissé Pastef moom moo yóbbu, parce que boobu sax Pastef amul woon.
Non, Yow tu es bien placé pour apporter tey réponse ci loolu. Yow en tant que membre de Pastef, xaw ma ndax ba léegi doon nga kam déet.
Ba léegi.
Ok, Diomaye bu ne récépissé Pastef.
Yóbbuwu ko.
Yow.
Dëgg la, récépissé Pastef yóbbu ko ba Pastef dafa tasoon. Période ba Pastef amul woon. Da nga fàttali ne woon Macky Sall dafa tasoon Pastef. Pastef dafa tasoon.
Ban récépissé moo ko yóbbu?
Ay coalition, ci coalition yi mu bokk, ci coalition yi mu bokk la di coalition yooyu noonu. Léegi Diomaye nee na leen léegi yéen yéenay machine bi ma porté au pouvoir, waaye pour man ma nefi, pour man ma nefi dafa amoon support. Support boobu du ma ko bàyyi. Support boobu mooy coalition bi. Léegi ñàkk waxtaan la. Bu ñu waxtaanee juboo fi, dara compliqué wu fi. Gis nañ fi coalition bu ne.
Non, li nu jàpp mooy que ni Diomaye wor na te warul woon wor. Est-ce que yow jàpp nga ni tey wor giñ koy jiñ lu am la, wala noo jàngatee phase gi ñu toll ni, Arona?
Man du ma ni du ma attaqué Diomaye, du ma attaqué Sonko, parce que am na lu nu waxtaanee lu ñu yëgul, lu nu génneewul ci taabal bi, nan ko teg ci taabal bi.
Ah bon?
Après bu xam nga pour nga àtte ni kii wor na, il faut nga xam lépp ak lan waxante woon lépp. Kii ci mu génnee wax aqulaay taam la mu waxoon lépp, Diomaye génnee li mu waxoon lépp, Sonko teg ci taabal bi, ñu xool point par point kan moo nekk di def lu morom bi waxul woon. Ba tey am na lu ñu denc ñoom ñaar ñëpp, am na ci lu ñu toog lu ñu waxul.
Amaloo ci xam yow?
Mukk.
Yëgoo ci dara?
Déedéet.
Kon yow fi mu ne nii ñii ñu ngi naan Sonko ne ci dëgg, Diomaye daa war, waaye ñëlee ngi naan Diomaye warul, la mu def wala fa mu teg tànkam wala xëy na jéego yi muy dox am na fu mu ko teg.
Na kenn ku nekk génnee la nga waxante woon sa morom.
Yow nga ne fan nga ci féete?
Man fi ma féete mooy.
Waaw.
Mënumaa àtte kenn ci ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar am na fu nu tëjoo wax ba xaatim tënk téye. Te kenn fekkewul, te ñoom ñaar donc ko xam. Léegi bu nu ñemee nañu génnee ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne la nga tegoon ci taabal bi. Boobu la ñuy xam ndax ñoom ñaar dañoo woronte wala ñoom ñaar ñoo ñu wor.
Yow laay déglu.
Waaw, su ma nee ñoom ñaar ñoo ñu wor, mooy ndax lan waxante woon ñeme nan nu ko nettali ñun. La Diomaye ak Sonko waxante woon ba bind ko ci këyit ba ku ne naan sa morom dag maa war. Est-ce que ñoom loolu ñu wax ñoom ñeme nañ ko waxaat population bi génnee ko? Est-ce que kenn ku ne ñeme ngaa brandir këyit li nekkoon deal bi ak li ngeen waxante woon, ni ko sénégalais xool leen, Sonko ni sénégalais xool leen, est-ce que ñeme nañ ko wax?
Donc y avait un pacte.
Ah, loolu waxaat, waxati ko, waxati ko, waxati ko ñaata yoon, loolu kay yaa saa nekkul lu nëbbu.
Non, li fi nekk mooy Sonko man maay moom, mënatuma dem, yow laa tànn ngir nga dem, te boo demee ba ñu porter la au pouvoir mooy projet bi nga doxal ko.
Est-ce que Diomaye bëggul woon falu mu ni pat? Est-ce que Diomaye bëggul woon falu mu ni pat, mu ni xaaral ma utiliser machine u Pastef bii nii xamante ni ku ñu jox loxo nga falu? Période boobu ku contrer Pastef faatu, du ni pat. Ba ni ko niib ba jël ba toog. Te moom Diomaye, son excellence, mu baal ma ci Diomaye bi may wax, waruma ko wax sax. Moom jàppam bi yomb na de. Oto ko fekk bureau, gars yi di xataraay naan ko doo dem, Diomaye ne leen bàyyi leen ma, damay dem.
Ah donc da nga bëgg a dikkaat ci filmu arrestation de De Diomaye.
Diomaye. Waaw.
Nga ne scénario bi ni mu tëddee.
Jàpp bi même Koroog discours bi mi ngi wax di reetaan, mais xuloo am na.
dafa yomb.
Diomaye mi ngi wax di reetaan, mi ngi taxaw, mi ngi wax, mi ngi ree, mi ngi naan waxtaan bii di reetaan bii nii.
Arona, ñun lan lañ Waaw, léegi ñun lan lañ xamul te yow nga xam ko, nga mën ñu ko wax?
Am na lu mu xam te ñun xamuñu ko. Déedéet, man fekkeewu ma de. Xaw ma lu nit ñi xamul de.
Non, léegi lañ dellu ci arrestation bi. Film bi nga ne ni mu nga ne film bi keroog arrestation bi ni mu amee, nga ne dafa nduru lu facile quoi.
Waaw, mais boo xoolee Julli nañ timis ba gee guddi. Parce que du ay côté minuit yooyu. Ñëw woolu ko nànk, mu ni moom day wuy ji, day dem. Ñee xataraay ni ko doo dem, xaaral avocat ñëw nangam sama. Diomaye ne bàyyi leen ma, damay dem.